Xibaar yi ci RFM.
1 heure di benn waxtu jot ca Point E ak ca Conseil constitutionnel, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Li ci gën a fës tey la tàmbali ko joxe dossier yi pour ñu bëgg a bokk ci wotey tabbuk njiitu réew mi, wante ba fii amagul kenn ku demagum ngir déposé ci subaak léegi ca Conseil constitutionnel. Daan ñu fa dem fekk fa su ndaw lañ fa nekkal di Boubacar Dieng. Yeneen i woote muy woote yi natt doole yi centrale syndicale di kuréel syndicat yi ci Sénégal, suba lañ koy amal. Kuréel syndicat yi ci bokk nag di dindee yaakaar ku ci ne. Chaloupe bu Gorée bi paanat si jural jafe-jafe ñi dëkk Gorée ak ñi bëgg ñi fa bëgg a dem. Waa port xam ne ne elusu Kumba Castel la benn mbaalu nappkat lonkoon tekk ci nag neneen beneen chaloupe dina ñëw ci Sénégal lu yàggatul. La ñàkkum ndox ci Médina barki démb ba léegi askan wi di toltulaan pour am ndox. Waa Sen'Eau leeral ni seen benn tuyau la benn société bu doon amal ay liggéey toj. Étudiant université Cheikh Anta Diop rafetlu bu baax a baax dogal bi jàngalekat yi jël ci ne par la force université dina ubbiwaat, ñu tàmbaliwaat di jàng. Yooyu lay jàngalekat ñoom ne dogu nañu ci loolu am université bi ubbiwaat. Daañu teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram li ci yéenekaay yi. Laataa ñuy jeexale gis-gis, ñuy waxtaane tey tuumalante ak weddi tuuma ñu nemmeeku ci géew politique bi fan yi, ban njàngat ak ban taxawaay ci loolu la ñuy waxtaane. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su leen ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Maysa Mbaye moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yu digg bëccëg yi dañ koy door ak lakk gu am sànq ci immeuble Jaraaf fii ci Point E. Xamagul nag lan moo waral lakk gi, waaye nag fi mu toll nii lakk googu fay nañ ko. Du nekk gulet lakk daal di am foofu la ca immeuble Jaraaf. Dañ ciy déglu ki nga xam te ne mooy sous-préfet bu Dakar Plateau, nekk jamono ji foofu ca béréb bi lakk bi amee di immeuble ca kër Jaraaf. Ñu déglu ko moom Jibi Diallo ci jokkoom ak Anna Rocha.
Début d'incendie moo fa amoon effectivement. Mais sapeurs yi quand même maîtriser nañ ko rapidement. Ba Yàlla def na amul benn dégât matériel bu fa nekk. Moment am na benn oto boo xawoon na kii foofu rek ci suuf comme, mais nag safara si nekkul ci bâtiment bi ci kaw, mais ci sous-sol la woon, ci am bas ci sous-sol bi. Parking oto yi nekk ci barre technique bi nekk la fa la safara si commencé woon tàkk. Sapeurs yi ñëw rapidement ñu maîtriser ko. Pour le moment xamaguñ lu ko waral. Mais lu si nekk mooy tijji naa enquête. Donc pour mën a xam lan moo ko waral, enquête bi mooy mën a déterminer lan moo waral effectivement mu amoon début d'incendie. Waaye nag li beesul ci bâtiment bi apparemment, il paraît que beesul, mais de toute façon enquête bi moo koy mën a déterminer.
Enquête bi moo koy mën a déterminer di kàddu yi Djibi Diallo, sous-préfet bu Dakar Plateau, jëm nag ci lakk goo ko am sànq kon foofa ca immeuble Jaraaf ca Point E, foofu ca Point E face ak ca Gueule Tapée. 1 heure tegal na 2 minutes.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Oui, ci xibaar yi wax lu saxal wàllum politique à l'élection présidentielle yi war a am 25 février bi ñu dëkkmal. Tey nag ñu tàmbali déposer dossier yi ngir ñi ci bëgg a bokk. Ñu war a nag yóbbu seen dossier ca Conseil constitutionnel, foofa sax ca makkaanu kuréel ëttu bu mag boobu. Ba fii nag amagul kenn koo xam te ne kon demagum na fa. Dañuy dem foofu la ca makkaanu Conseil constitutionnel, fekk fa sunu reporter Boubacar Dieng. Boubacar, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou Diène.
Kon mbir ba léegi soppeekuwul, kenn ñëwagul.
Ba fi mu toll nii de gisaguñu kenn dugg wala génne fi nga xam ni moo di Conseil constitutionnel. Nag aajo wook ñi nga xam ne ñoo bëgg doon ay candidat jëm ci élection présidentielle yu atum 2024 yi. Daanaka 9 heures ba léegi ñu ngi fi toog di xaar. Liñ fi nemmeeku daal mooy ay gendarme ak policier yoo xam ne nag teg nañ benn périmètre de sécurité boo xam ni si buntu Conseil constitutionnel la, ay barrières yu bari daanaka dafa topp mur bi yëpp ngir daal mën a defar circulation, waaye itam bu nit ñi ñëwee di déposer ñu xam naka la ñuy taxawee. À part loolu daal, ay journaliste kese ñoo fi nekk, amul kenn koo xam ne waxoon na ne da bu fa doon bëgg a doon candidat te ñëw fii tey ngir déposer li nga xam ne nag moo di ay dossier de candidature am.
Boubacar, kon dañ lay bàyyi nga toppal ñu ko rek.
Incha Allah.
Jërëjëf. Mu nekkoon en direct ca Conseil constitutionnel, Boubacar Dieng di sunu reporter. Kon ba fii kenn ñëwagul yóbbu say kayitu foofule ca Conseil constitutionnel. Ñu fàttali ne nag ñi ci bëgg a bokk ci élection yi am na nag ba 26 décembre, 26 fan ci weeru décembre bi minuit jotee, ngir mën a déposer seen dossier. Yeneen woote yi, waaye bi yoon mu saxal wàllum liggéey te ak centrale syndicale yi, suba ci talaata ci lay am, muy ñetteel yoon nag ñu amal ay élection de Syndicale fii ci réew mi. Ñaar ci kuréel yi ci bokk di FGTSB ak CNTS/FC, ñoom nag dunde yaakaar ne war nañ mën a génn jël pay ci élection yooyu, donte sax ñi ngi sàkku lépp jaax yoon ci wote yi. Um Kalsum li.
Kuréel gi ëmb liggéeykat yi nekk ci Sénégal ngi wax ni tey la ñu gën a pare jël raw gàdd gi ci élection yi. Secrétaire général am di Mballo Dia Thiam ma ngay wax ni tey la gën a am confiance, wante li mu bëgg rek mooy élection yu jaar yoon.
Camarades yi am nañ yaakaar bu baax a baax baax si ñun, parce que bu ñu demee fa ñooñu nekkoon, ñi nga xam ne ñoo gagné woon ñeenti centrale syndicale yi jiitu woon, ñoom ay yaafus rek lañu, amul dara luñ fu ñu féete population yi, amul dara fu ñu féete liggéeykat yi. Ba tax na nag liggéeykat yi fi mu woon nañ leen ginnaaw. Ñu nag ci loolu lañ nekk, bay ci suñu waar bu baax a baax. En tout cas bu ñu toogee fi ñoom ñu toogoon, danañ def lu gën fañ toog ñoom. Dañoo bëgg bureau de vote yi bari, urne yi bari, wante nag carte électorale bi ñu gis, gis nañ daal foo xam ni war nañ fa def ñeenti bureau wala 10 bureau, dañ fa def ñaari bureau wala benn bureau. Loolu donc yomblu liggéey bi, parce que loi bi dafa wax fu am 100 liggéeykat rek war nañ fa def benn bureau de vote.
Gannaaw ba ñu demee ci ay gox ak i gox-goxaan ci biir réew mi, CNTS Force du changement moom bëgg na jël place bu njëkk bi ci élection yi. Bu ñu sukkandikoo ci ki ko jiite di Cheikh Diop, dañoo war a rek gën a soppiwaat anam yi ñu amalee élection yi.
Gis nañu ne élection yi moom, CNTS Force du changement dina soppi mbir yi bu baax a baax a baax, ndax li ñu gis ci nit ñi ñu dajal, li ñu gis ci liggéeykat yi, mais taxawaay bi nga xam ne suñu militant ak suñu allié taxaw nañ ko. Ni ñu waroon yëgle élection yi ci wàllu ministère, dafa mel ni niñ ko waroon a yëgle, yëgle wuñ ko. Waaye li ci gën a doy waar mooy daf cee am ay entreprise yu nga xam ne yu mag lañ, yor ay milliers de travailleurs, lànk ne duñu inscrire seeni liggéeykat. Loolu it ministère bi war na ci taxaw droit. Loolu nag moom CNTS Force du changement di ut solution la, parce que loolu mënul nekk ci réew mu mel ni Sénégal.
Ñaari leader syndicaux yi nag ci nekk nag jàpp confiance tax ba ñu ngi woo ñi nga xamante ni ñoo di liggéeykat yi ñu dem wote ji suba ak jàmm.
Umu Kalsum li, wote boobu mel na ni liggéeykat yi déglu nañ ko, ndaxte ca Ndar nee nañ nag takk nañu fas yéene dem wote ji suba, ndaxte li ñu bëgg mooy ay coppite, bëgg nag ay centrale yoo xam te ne daañu leen kaasal, nekk ci seen wet di leen di xeexal. Reportage ca Ndar, Ousseynou Diop.
Daanaka ay waxtu dong moo tee ñu daal di amal élection de représentativité syndicale yi ci Sénégal gi yépp. Cheikh Ahmadou Bamba Fall moom ma ngay liggéey ci GDS, daanaka moom pare na ngir mën a dem voté ji suba.
Mais incha Allah suba dinaa voté ji. Li may xaar ci élection suba yi mooy fexe ba à ce que ñu voté massivement.
Moustapha Diop ci hôpital régional bu Ndar la nekk. Élection yu ni mel daf ko jox gëddaam, tax mu jàpp ni suba dina dem voté ji ànd ak ay xaritam yi nga xamante ni ñoo bokk benn syndicat.
Donc li ñuy xaar ci élection yi rek mooy nit ñi ñëw génn, les travailleurs génn voté.
Cheikh Bamba Fall moom militant la bu Confédération démocratique des syndicats libres bu Sénégal. Ki ko jiite di Ibrahima Sarr, ci gis-gis bi mu am lu jëm ci wàllu barème agricole bi, bokk na ci tey jile la nga xamante ni moom la ñuy gën a xeex.
Ñi nga xam ne jàppoon nañu les cinq plus grands centrales syndicales, waxoon fi diggoon ñu fi lu bëri, daañ ñoom ñooy toog ak président de la République, daañu xeexal barème agricole bi, gisuñu si dara.
Ci wàllu wér-gu-yaram, Moustapha Diop bu hôpital régional bu Ndar, bokk ci Fédération générale des travailleurs du Sénégal B, moom la muy xaar ci élection yu ni mel moo di ñoo amal ay coppite yu wóor jëm ci wàllug liggéeykat yi.
Defe naan travailleurs yi bu ñuy voté suba dinañ xool ñu bees ñoo xam ne dañ leen fal pour ñu mën fi nekkal les travailleurs. Donc ñun loolu la ñuy xaar ci élection yi.
Ay waxtu dong moo tee élection yu ni mel ñu amal ko ci Sénégal. Liggéeykat yi ci Ndar, ñu ci bari ci ñoom nee nañu daañu dem ci bureau de vote yi ngir amal seen devoir syndical. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Ousseynou Diop, ci élection yi la ñuy des ba léegi ak ñi ñu ko dénk di waa ministère du travail. Nee na nag lépp noppi na, lépp yemb na kon, te matuwaay yëpp jël nañ ko ngir nag lépp daal di jaax ci yoon ci wote yooyu la. Lépp nag 300 000 di 300 000 liggéeykat ñoo war a dem wote ji. Dañ ciy déglu ki nga xam te ne moom lañ dénk wàllu négociation ak relation professionnelle ci ministère du travail, Aline Fall moo doonoon tey ganuk RFM matin.
Waaw, lépp yemb na pour que élection centrale syndicale yi am ëllëg mardi 12 décembre ci fépp fuy département ci Sénégal, fépp fi nga xam ne am na bureau de vote. May fàttali ni lu toll ci 1015 bureaux de vote am nañ ko ci élection yi nii, ñu nekk sur tous les départements du Sénégal. Évidemment, li nekk ci département de Dakar, 232 bureaux de vote moo ëpp li nekk ci yeneen département yi. Donc ñooñu ñëpp dañoo toll ci 306 000 travailleurs yi nga xam ni suba ñoom ñoo war a dem tànn ci 12 syndicat yi, centrale syndicale yi, yan la ñi nga xam ni ñoom ñoo leen war a teewal ci bërëbu négociation collective yi ak fépp fi nga xam ni travailleurs yi dañ leen fa représenté. May fàttali ni ci élection yi nii dafa am li nga xam ne moo ci yees, muy liste yi bañ koy déposé, Dañ ko dématérialiser, donc dañoo utiliser jumtukaayu xarale yi nga xam ni bépp employeur bu war a déposer liste moom ngay utiliser, et boo ko déposer dañ ci jot sans pour autant.
Mu nekkoon Alioune Fall, chef division négociation ak relation professionnelle ca ministère du Travail. Tey moo doonoon ganuk Babacar Fall ak Georges Déthié Diop ci RFM matin, 1 heure tegal 10 minute ci Kër Seydou Mbambara ak ca kenn ci Pout.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Oui, ci xibaar yi ak jafe-jafe gu ñu nemmeekooti ci chaloupe bi daw diggante Dakar ak Gorée nde biig ba léegi nag, ñi nga xam te ne ñoo koy jël te ci suba amoon jafe-jafe, waral sax ñu bëri daal di woon dajaloo ca embarcadère. Ñoom nag nee neen nag mbir mi mi nga bëgg ëpp loxo ndax panne yi bëri na. Reportage Mamadou Sy.
Ci embarcadère bu port, guichet yi dañoo tëj, ñi fa ñëw nag bëriwuñu. Ñiñ fa fekk ñu ngi toog di xaar chaloupe bi nga xam ni dafa panne daal di dooraat rotation am. Amad Ndiaye mi dafa waroon xëy si Gorée, fu mu toll nii mënul dem.
Ñaari chaloupe yëpp ñoo nekk en panne, donc situation déplorable. Je m'indigne xëy war a dem liggéey, nar a ñibbiwaat à la maison, c'est une perte. Agent yi boo leen approché, c'est comme si ñoom xamuñ dara ci situation bi, parce que duñ la jox information bu baax.
Amadou Lamine ñëw ànd ak frère am ak belle-sœur am, bëggoon visiter ji Gorée, waaye moom itam faaw mu xaar.
Depuis une heure de temps, je pense. Ba dañoo ñëw ba fii, après gars yi wax ñu kii bi dafa panne, chaloupe bi. Man waxtu moom man sax, mais waa Gorée quoi, lu ñuy jàngee ak affaire yeeg yooyu warul panne. Gars yi fay seen xaalis, dafa war a baax, waruñu teg, mais pourquoi pas ay année benn ba léegi moom ba léegi war na may trois quatre, c'est à déplorer quoi.
Chaloupe bi nga xam ni moo doon def liaison diggante Dakar ak Gorée daal di panne ci guddik dimanche jàpp altine, gannaaw bu mu amee ay problème technique. Ñenn ci ñi fa dëkkee, ay bonne volonté ñoo leen dimbali ngir rek ñu mën a ñëw ci Ndakaaru. Alioune dëkk ci île bi.
Gaalu monsieur le maire mooy andi ay bonne volonté yoo xam ne dañoo am ay vedette yu yem, ñuy jël d'abord xale yi nga xam ne dañoo am composition te war a jàngi. Biñ leen yóbboo ba xale yi jeex, ñuy jël nag léegi ñi nga xam ne dañu war a liggéey par nombre.
Chaloupe bi daal di panaat ci diirub gàtt laata nag ñuy am solution. Ñenn ci ay Sénégal yi nga xam ni ñoo dëkkee ci Gorée, ñoom nag ñu ngi jànkonteel ak ay jafe-jafe, rax ci dolli visiteurs yi. Gorée nga xam ni day dalal bés bu nekk 4000 jàpp 5000 ci ay visiteurs.
Mamadou Sy, ci mbir moomu nag ñii ci waa port indi nañ ci leeral. Nee na nag loolu li ko waral moo di ne el bu chaloupe Kumba Castel la benn mbaalu nappkat daal di lonku, tax ba mënul daw. Waaye nag am na yeneen ñaari chaloupe yoo xam te ne ci saa si tàmbali nañ di daw ngir nag nit ñi mën a dem a dëkk diggante Dakar ak Gorée. Abdou Karim Diarra moo ko xamle. Moom moo wax sax ne am na bateau bu chaloupe bu bees boo xam te ne ñi ngi koy xaar, commandé nañ ko ba noppi. Ñu déglu ay kàddoom, moom Abdou Karim Diarra, bokk ci cellule de communication bu port autonome bu Dakar.
Li xew mooy démb ay vers 1 heure du matin, hélice su chaloupe bi Kumba Castel, hélice bi moo dafa panne, parce que hélice bi moo dem jël filet de pêche. Xam nga pêcheurs yi dañuy bàyyi des fois seen filet yi si géej gi. Léegi nag hélice bi jël ko, su ko jëlee dootul tourner. Loolu nag moo yàq hélice bi ba bateau bi panne. Mais 1 heure du matin, équipe technique bu port yi ñu ngi si liggéey, te gëm nañ Yàlla fii rek ay heure affaire bi dinañ ko réparer. Affaire ba mu amee, immédiatement service technique ba ñu informé le directeur général du port Mountaga Sy. Kooku dafa jël rapidement des dispositions, parce que am nañ fi ñaari chaloupe yu tudd Signar ak benn Moussa Ndoye. Ñooñu la jël teg leen ci yoonu Dakar Gorée bi, ce qui fait que amul benn yoon bu chaloupe bi taxawee, amul benn yoon ay problème. Ñu ngi continuer di fonctionner, nit ñaa ngi ñëw di dem di dikk. Ku bëgg a dem Gorée di nga dem, ku bëgg a dem jóge Gorée ñëw Dakar yaa ngi ñëw. Touristes yi ñu ngi ñëw di yéeg di wàcc. Routine la, du panne bu metti boo xam ne nii noonu, routine la. Te ñu ngi leen di informer état bi commandé nañ beneen chaloupe bu bees bu war a remplacer Kumba Castel. Boobu moom pratiquement sotti na ba pare. Waxaguñu date exacte bi, mais lépp ñu ngi si yoon quoi. Du yàgg dara ñu am ko fi Sénégal pour Dakar Gorée.
Nekkoon Abdou Karim Diarra, bokk ci ñi dénk jokko gi ci port autonome bu Dakar. Ñeneen ñi dund jafe-jafe di waa Médina. 2 fan a ngi nii amuñu ndox. Li ko waral mooy panne bu am, robinet yi xeliwul, tax sax jamono ji ñoom sonn na noonu di tontolaan. Ñu bëgg nag seen o daal di leen di gindi ci mbir moomu lay. Reportage fii ci Médina, Abdoulaye Ndour. Abdoulaye Ndour la ñuy àndal léegi jëm nag ci jafe-jafe ndox boo xamante ne nemmeeku nañ ko 2 fan a ngi nii fii ci Médina, amuñu ndoxoon ñi di toltalaan. Abdoulaye Ndour kon nañ ci àndal, ñu déglu reportage am.
Benn pepp ndox toqul ci robinet Médina yi depuis 2 jours.
Gëjoon na fi démb la ak tey la rek. Démb ak tey la.
Moo tax foo romb, jigéen yaa ngi yor seeni paan, góor ñi yor seeni bouteille ngir wuti ndox bu ñu jëfandikoo. Mama Aïcha Diallo, ñu fekk mu toog ci ab chaise, ñu fekk ci kanamam ay bouteilles yu deful dara, moom nag di joxe njàqareem.
Depuis démb la commencé di ubbi ndànk ndànk ndànk, amuñu. Ñu xëy tey robinet bi tëj, kenn rootul, kenn deful dara. Xam nga loolu tamit lu metti la, parce que d'habitude ñoom bu ñuy tëj robinet bi duñ ko wax. Des fois ñu wax ne dañuy tëj te duñu tëj, ñu réserver def lu ne mën réserve boobu mën na fa toog 10 fan yoo xam ne kenn du ko laal. Mais bu ñuy tëj robinet bi te xam ne dañ koy tëj, war nañ koo wax nit ñi, parce que jaboot amul lu dul ndox. Ñun fi mu nekk nii, ñàkk courant sax moo ñu gën a ñàkk ndox.
Ay xale yu góor ñu seen leen ñu yor ab puus-puus, ñu teg ci ay bouteille ndox yu ñu root ba mu fees. Ñoom nag nee nañ coupure yi lim fi am bariwul. Askanu Medina ñi ngi woo waa Sen'Eau ñu régler problème mu ndox bi si nu mu gën a gaawee.
Abdoulaye Ndour, waa Sen'Eau tontu nañ leen, neneen jafe-jafe yooyu li ko indi moo di ne seen benn tuyau la benn société Henan Chine bu doon liggéey booru université daal di toj, moo waral jafe-jafe googu ñuy dund. Waaye nag fii ak guddi mbir yi dina jaaraat yoon. Dañ ci déglu Adama Sey Ndiaye, mooy directrice territoriale par intérim bu Dakar Ville ca Sen'Eau.
Depuis démb la ñu saisir parce que benn entreprise bu tudd Henan Chine moo doon def ay travaux côté université, toj suñu conduite. Donc depuis booba ñun ñu nga fa di réparer, mais comme dafa am ay câble Senelec ñu doon liggéey aussi ci ndox bu baaxul, mooy eau usée. Donc environnement bi dafa bëri ay contraintes. Loolu moo tax liggéey bi xaw a jël temps, liggéey bi xaw a metti, parce que il faut ñu liggéey ko liggéey bu mucc ayib pour que nit ñi mën a amaat ndox mu set. Donc depuis boobu ci loolu lañ nekk, mais moo tax pareeguñu, mais ñu ngi ci. Donc def taxawal nañ nag ay citernes dans la zone, donc Médina, Fann Point E, université ak hôpitaux yi nekk foofu yëpp, ñu ngi leen di alimenter par des citernes en attendant que ñu pare réparation. Mais depuis démb ba tey ñu ngi ci. Incha Allah xalaat nañ ni tey ci ngoon dinañu pare réparation bi et que ndox mi dina ñëwaat normalement.
Mu nekkoon Adama Sey Ndiaye, directrice territoriale par intérim Sen'Eau. Kon moom lañ dénk Dakar ville. Des ba léegi ci ñàkkum ndox ak askanu Pekes ca diwaanu Thiès. Askanu 13 dëkk daan amal doxum ñaxtu ngir nag ñaawlu jafe-jafe yi dund ñàkkum ndox, ñu daal di woon tuumaal ci waa Aquatech. Aquatech nag daal di indi leeral, nee na ñoom forage boobu depuis 2021 yoratuñ ko. Ñu wax tamit ne kuréel yi nga xam te ne ñoo nekk foofu la ca dëkk dëkkaan ya dañoo nag lubal koppar yu toll ci 100 million. Dañ ci déglu directeur général bu Aquatech, Ansou Ñapali, ci micro Cheikh Anta Diop.
Lan moo xew? Lu xew mooy ginnaaw ñoom bu ñu amee seen pexe ba récupérer forage bi 2021, Aquatech dafa ne ñii dañ maa tooñ, kii dañ maa tooñ, dinaa yóbbu mbir bi si yoon, mu servir leen ay mise en demeure, ampliation, procureur ak ñëpp ñu si war a dugg si wàllu justice, parce que traitement judiciaire mënta ñàkk. Nit amul sañ-sañ état du Sénégal jox la benn affaire pour nga gérer ko, benn groupe génn fële ne ñoom ñoo koy gérer seen bopp, bu ñu facturer produire suñu place. Donc am na ñun yaakaar nañu dañoo tooñ, ñu yaakaar dañoo tooñ nag porté nañu plainte. Bu ñu xoolee, bu ñu xaymaa loolu avril 2021 ba ndégée ni tey, waa comité de gestion boobu yoreel nañ ñu ëpp 160 millions de francs CFA yoo xam ne facturé nañ ko au niveau de Pekes te Aquatech gisu ko, rendre ñu compte Aquatech, rendre ñu compte état bi, rendre ñu compte même sous-préfet bu fa nekk, rendre ñu ko compte. Donc à partir de là, loolu ay deniers publics la, parce que di fàttali ndox dafa am ay redevance yu si nekk, redevance yooyu deniers publics la. Donc kenn amul sañ-sañu laal ko lu dul ndaw bu nguur bi yebal, te Aquatech la nguur gi yebal, yebalul comité bi. Tey jii nag Aquatech loolu la toppee waa comité boobu. Comité boobu donc ñoo nekk di bëgg a def manipulation pour génnee nit ñi, mais Aquatech ñoom seen axulaay taala xam nañ Aquatech nekk fa depuis 2021. Ñu bàyyi diversion bi, ñu joxante rendez-vous tribunal, ñu gérer loolu, parce que nag y a pas de raison benn groupe nit jël lu toll noonu ci xaalis askan wi séddoo ko, duñ ko nangu.
Dañ ko nangu. Mu nekkoon Ansou Ñabali, directeur général bu Aquatech, di genn ci kër yi ñu dénk ndox mi ci dëkk kaw yi. 18 minute moo tegu ci une heure.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wàllum njàng mi la ñuy wax, rawatina njàng mu kawe mi ak lu toll ci 168 jàngalekat yi nekk ci daara yi kawe yi ci université Cheikh Anta Diop. Ñoom xaatim pétition ngir daal di sàkku ñu ubbiwaat daara jooju, njàng mi commencé waat ci ni mu gën a gaawee. Ñoom nag ne daañu xar seen tànk tubéy bañuñ ci dara ci mbir moomu mu daal di am. Ñi di étudiants yi nag rafetlu taxawaayu yooyu lay jàngalekat. Nafissatou Sylla.
Faw rek ñu daal di def forcing, daal di reprendre cours yi ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Li ñu doon wax sax ni salle de cours yi ñoo yembagul, loolee corps enseignant bi teg na ko ci suuf. Professeur Yankoba Seydi bokk ci conseil académique bu université Cheikh Anta Diop.
Mais amphi amul benn amphi bu am problème. Nee naa la y' a que le chapiteau de la fac de droit boobu rek lañ fi lakk. Bu dee université Cheikh Anta Diop la ñuy wax, amphi boobu rek la ñu lakk. Ginnaaw salle Eugénie Rokhaya Aw bu CESTI ak Casse Foyer, ginnaaw yooyu amul benn salle de cours bi ñu fi lakk, amul benn amphi bi ñu fi lakk. Donc lépp a ngi en place, lépp yemb na. Jàngalekat yi ñu ngi fi, travailleur administration ñu ngi fi, nañu woo xale yi ñu ñëw ñu jàng si. Ñëpp a ngi fi, jàngalekat yi ñu ngi fi, ñun ñii jamono yi may wax ak yow nii maa ngi fi. Liggéeykat yi mooy ñi nekk wàllum administration, ñoom ñëpp ñu ngi fi, ñëpp a ngi fi. Jàngalekat yi ñu ngi fi, ñun ñii jamono yi may wax ak yow nii maa ngi fi. Liggéeykat yi mooy ñi nekk wàllum administration, ñoom ñëpp ñu ngi fi. Étudiants yi rek ñoo fi nekkul.
Recteur nag moom fa mu taxawoon la taxaw ba négéni si.
Moom mennum recteur moomu dem autorisé yeneen établissement di leen ne def leen seen cours en présentiel. Li ci gën a graaw mooy ñooñu ñu ngi def cours, police mu ngi leen di surveiller. Lu mel ni ESP, lu mel ni médecine, lu mel ni ay FASTEF ak yeneen fa établissement, ñu ngi jàng en présentiel pour protéger leen, parce que jàpp nañ ne mën naa am yeneen ndongo yi nga xam bu ñu gisee lu mel noonu dañ naan ne kumba am ndey ak kumba amul ndey, loolu mënuñu ko fi seetaan. Tàkket dañ leen pour génne leen. Léegi pour bañ loolu am nag, ñu indi police boo demee.
Gisoo ni effort yi ñuy def ba teg police, est-ce que mënuñu def effort yooyu tamit pour étudiants yi ñëw jàng si?
Mais loolu mooy xel, loolu mooy yéen ba pare. Man maa la wax loolu. Gis nga, bu ñuy ubbi campus du sax soxla benn policier ñëw fi, parce que xale yi tal nañu leneen lu dul ñëw yàq loo xam ne day tax sax ñu indiwaat ñu amaat problème kaaraange, non.
Moonte de nag yenn faculté ki école ñi ngi jàng jamono ji en présentiel. Bu ñu sukkandikoo ci professeur Yankoba Seydi, loolee du lu jaadu.
Loolu laa jàpp ne du loo xam ne c'est normal. On ne peut pas avoir un apartheid dans un espace académique boo xam ne ñun ñoo bokk lépp. Faculté yi gën a rëy muy faculté des lettres, faculté des sciences juridiques et politiques, faculté des sciences et techniques, ñooñu nag ñooñu ci gën a dee. Loolu mooy loo xam ne kenn waru ko seetaan. Ku ko seetaan itam yaa ngi nekk complice.
Étudiants yi ñoom ci seen wàll, pétition bi doon na lu leen neex loolu, bu ñu sukkandikoo ci Alla Kane di président amical des étudiants bu faculté des lettres.
Te nekk na bërëb boo xam ne warul doon loo xam ne dañ koy tëj jëmale ba kenn xamul. Depuis lors ñu ngi ciy dox en tant que représentant d'étudiants, di ci wax lépp loo xam ne tey jii nii xalaat nañ ne mën nañ ko def pour université bi, def nañ ko. Tey loolu moo waroon nekk aussi position bépp étudiant, bépp acteur wala bépp sénégalais.
Situation bi ni mel nag doogee am ci université Cheikh Anta Diop, 7 weer a ngi nii ñu ngi koy dund foofee. Signataires yi nag di jël responsabilité bi di ko imputer recteur bi di Amadou Ali Mbaye.
Nafissatou Sylla. Des foofu ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar, ministre bi ñu dénk wàllu njàng mu kawe mi xam le woon ne foofa ca université ba téeméer ni ndongo yoo jël daal dinay 26 daal nañu bàyyi jàng, di loo xam te ne nag tey na xelu ki nga xam te ne mooy docteur Ndéné Mbodj, moom ni jàngalekat foofule jiite section sud-est bu Dakar. Nee na nag xamuñ fu ñu teg chiffre yooyu le. Wax nag rek bu xale yi bu ñu bàyyi jàng moo di ne leneen wàllu formation yi lañ gisuñu ci seen bopp moo waral ñuy bàyyi jàng. Docteur Ndéné Mbodj la ñuy déglu ci téléphone nu Ibrahima Diamé.
Waaw, li ma jàpp ba jàpp rek mooy naxe mbaay daa xew ci réew mi. Naxe mbaay nag su xewee ci réew mi, ma jàpp ne ñoom wax yooyu ñu jibal benn dëgguma fenn, parce que université fa la ñuy xëy, fa la ñuy gont, fa la ñuy yendu. Gisuma fenn fu ñu tudd wax enquête mooy benn. Ñaaree, gëwuma résultat enquête yooyu. Ñetteel, su ma neexee ma ne xawma fan lañ sukkandiku ba ne njàng mi ak njàngale mi ci université yi dafa métti ba tax ndongo yi di bàyyi. Man leen wax yooyu du dëgg. Li ma gëm ba gëm mooy li nit ñi ñëpp teg seen gët ne université tëj nañ ko ba nit ñi di décrocher. Loolu dëgg la, nit ñi bëri dañuy bàyyi. Kon li xew ba xew mooy université boobu gars yi gëmatuñ ko, attiré tu leen, séduire tu leen, convaincre tu leen, mais loolu moo tax ñu bàyyi. Xam nga, waxu caaxaan baaxul. Université boo xamante ne dañ ko tëj Sénégal, loolu ci histoire du Sénégal, si depuis 6 mois, depuis 7 mois ñu tëj ko, waroon nga mën a génn ne étudiants yi nag ren wax dëgg fa Yàlla ñu bëri dem nañ, ñu bëri bàyyi nañ parce que dañoo tëj université. Looloo gën a yomb. Kon li ñu war a wax rek mooy seen télé bi dafa feeñ dëgg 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 ci la xew ci université bi.
Bitim réew.
Yegg si ci xibaaru bitim réew, ànd ceeg Georges Déthié Diop. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Xibaar bitim réew, Mali lañ koy tàmbalee. Foofu nag tey la MINUSMA di mission Nations Unies foofu ca réew mu Mali di jeexal liggéeyam.
Mission bu mbootaayu xeet yi jeexal tey 10 at ya nga xamante ne ay soldaaram def nañ ko ca réew ma. Ab cérémonie symbolique moo amoon tey ci suba ci makkaan ba woon QG bu woon bu MINUSMA ca Bamako. Soda Thiam.
MINUSMA nag daal dinay wàccee drapeau Nations Unies ca quartier général am nga nekkoon fu soriwul dara aéroport bu capitale ba di Bamako. Cérémonie boobu ñu doon amal niki tey ji ci suba nag da doon wone njeextalub mission bu MINUSMA, même sax bu fekkee ni bu ñu sukkandikoo ci porte parole bu MINUSMA boobule nga xamante ni dénk na ay kàddu agence bu France, am na yenn ci seeni ay éléments yoo xamante ne ñu ngi sur place. Tëj googee ñu tëj nag bureau bu MINUSMA foofee ca Bamako day wane rek njeextalu engagement bi nga xamante ni jëloon nañ ko ci atum 2013 ngir rek wàññi violence yi nga xamante ni takku woon na loolo ca biir Mali. Te ci loolee sax def nañ ci ay jéego lu ci mel ni ci biir dëkk ba ak yenn ci ay frontières yoo xamante ni jege na Burkina Faso, naka noonu Niger. Ci loolee nag MINUSMA amoon na ci ay éléments yoo xamante ni yu takku la, lu toll sax ci 15 000 soldats, naka noonu ak ay policiers. Gannaaw nag ñàkk nañ seeni ay éléments yu bëri, naka noonu dugal la koppar gu takku ngir jàmm mën a dellu si waat ca dëkk boobee di Mali. Taxul nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo di yenn ci ay Maliens gis ni liggéey ba leen taxoon a jug defuñu ko. Gannaaw Bamako nag, MINUSMA dina tëj itam bureau ya nekk ca Gao, naka noonu Tombouctou.
Dañuy dem ba Soudan. Foofu nag ca Soudan, ñaari général yi Al Burhan ak Hamdan Daglo nangu nañu daje.
Waa IGAD di Organisation régionale de la Corne de l'Afrique ñoo xamle lu ñu mel ga ba ñuy jeexal seeni sommet extraordinaire ba doon amee ca Djibouti. Loole nag di firndeel ni ñoom waa IGAD réussir nañ fa nga xamante ne foofee la Washington ak Riyad lajji. Umu Kalsum Li.
Ñaari kilifa yi accepté nañu daje fii ak 15 fan, mu nekk ab rendez-vous boo xamante ni lu ñu xalaatuwul woon ay semaine ngi ni ginnaaw si, gannaaw ba ñu dakkale waxtaan yi amoon ca Jidda. IGAD réussir na li nga xamante ni mun nañ ko wooyee percée diplomatique bu ràññeeku, mu nekk lu njëkk gannaaw ba xiiroo yi ngaa yooyu tàmbalee. Abdel Fattah al teewee ne li nga xamante ni moo di sommet extraordinaire bi, ki nga xamante ni moo di Mohamed Hamdan Daglo moom waxtaan na ci téléphone ak ñi nga xamante ni ñoo di chef d'état bokkoon ci organisation bi. Buñ sukkandikoo ci communiqué bi ci page am X nag, conseil bu souveraineté ma ngay confirmer engagement général Al Burhan ngir mu signé ngir ñu dakkal li nga xamante ni moo di gànnaay yi. Mu nekk benn proposition boo xamante ni ki nga xamante ni moo di Mohamed Hamdan Daglo moom it nangu woon na ko ci ab lettre bu mu publier ci li nga xamante ni moo di xarale yu yees yi. Agence officielle d'information SUNA bi xam leen woon ne démb ne ministère bi yore wàllum affaires étrangères soudanaise bi déclaré woon na ay persona non grata lu tolloog 15 diplomate yu Émirats arabes unis. Yëf yi nag neexul woon ci diggante ñaari réew yi gannaaw benn haut gradé bu armée bi accusé woon semaine bi ñu weesu ne Abu Dhabi moom moo doon joxe ay ngànnaay ñi nga xamante ni ñoo di waa FSR. Ay manifestation nag amoon nañu ca tali yu pooru Soudan bi nga xamante ni moo nekk capitale administrative réew ma, gannaaw nag xiirooy ngaayee fa amoon ngir rek sàkku départu ambassadeur ba. 15 diplomate yi nga xamante dañ leen a dàq am nañu rek 2 fan ngir génn ca réew ma.
Ca Soudan ba léegi, ab convoi humanitaire bu CICR lañ song démb, ñaar nit ñàkk ci seen bakkan, juróom-ñaar jëlee ci ay gaañu gaañu. Mbir mi xawee, mbir mi amee ca Xartum. Ci ñi am ay gaañu gaañu nag, ñetti liggéeykatu CICR ñoo ca bokk. Ci ab communiqué, CICR xam ne ni convoi boobee nga xamante ne ñetti oto CICR ak ñetti bus ñoo ca nekkoon, dañu bëggoon a évacuer lu toll ci 100 civil, jëlee leen Xartum yóbbu leen Wad Madani. Bu ñuy dugg nag ci bërëb bañ leen doon yóbbu boobee lañ leen song. Ca Mauritanie, jàngalekat yi soobu ci grève 9 fan door ko altine tey gii nii. Li ñu bëgg nag moo di ñu gën leen fulaal seeni condition de travail itam jaar yoon. Ca Mauritanie ba léegi, parlement beeg marché ba ak l'école yi ak ña nga xamante ne ñoo di yëngu ci ay profession libérale, ñoom daal tey daal dañoo banque seeni loxo ngir jàppale doomu Palestine ya nekk ca Gaza. Loole nag gannaaw bi ab wi Hamas woote ab mobilisation générale altine gii nii. Altine gii nii ci guerru Proche-Orient bi sax, bande de Gaza ñu nemmeeku fa ay raid aérien yu doy waar, naka noonu itam ay jàppante gannaaw bi Hamas xuppoone du bàyyi ñi nga xamante ñoo di otage ya nekk ci ñoom ñuy dund te jaarle wuñ ko ci négociation. L'armée bu Israël ne lu toll ci 100 soldat Israël faat nañ leen bi offensive bi dooree ba léegi ci suuf foofu ca bande Gaza. Ministère bu yor lépp lu jëm ci wàllum wér-gi-yaram bu Hamas mi nekk ca nguur ga foofu ca Gaza ne lu jege 10,000 ak 8 doomi yaadama doomi Palestine ñoom la ñu faat te Israël moo dem lu ni mel ca bande Gaza.
Jaajëf Georges.
RFM Sport.
Yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadji Ndiogou.
Wàllum football lañ koy tàmbalee ak lu soxal Guédiawaye Football Club. Laaj bi di ne ndax seen entraîneur Mbaye Badji mooy yor équipe bi ba léegi?
Gannaaw ba nu xabaaree ci suba si ci yéenekaay yi ni dañoo teqale ko ak entraîneur boobu di Mbaye Badji, ñu gëstu ko, laaj ki yore jokko bi ci équipe boobu di Guédiawaye Football Club di Mouhamed Lamine Bara Cissé, nu ko woowee Barizi, nee na ñoom ñu nekk ci COMEX bi, mooy banqaas bi yore kilifteefu équipe bi, yëgunu ko te dogal la itam boobu amee ñoom ba nu ko jël tàggoonu leen Barizi.
Fi may waxee génn nii ak nii daal, man Mbaye Badji laa jàpp ni mooy entraîneur Guédiawaye Football Club, parce que entraîneur la boo xam ni li ñu boole woon ak moom mooy contrat, ay kayit lu ñu xaatim la. Bureau bi nga xam ne mooy comité exécutif u Guédiawaye Football Club tamit, wax dëgg Yàlla, ñi ma ci jokkool amul kenn ku ma ci yëg nii xam nañ ni Mbaye Badji dañ ko limogé ci équipe. Et man mii nga xam ne tamit maa yore li nga xam ni kàddu équipe bi, communication bi, wax dëgg Yàlla yëguma. Et puis amul tamit fu ñu réunion bureau wala ku ma wax ni ma Mbaye Badji limogé nañ ko ci équipe bi. Man jàpp naa ni donc loolu moom xawma information bu fu mu jugee. Te bu dee tamit bu dee match démb bi nga xam ni défaite boobu moo tax mënuñu ni par exemple moo ngi door a am défaite, loolu rek tax tamit wax dëgg Yàlla ñu limogé ko. Man gisuma daal lu tax ak lu war a mën a waral rumeur yooyu sax ñu naan dañ ko limogé quoi, en toute sincérité. Donc yëguma ko quoi, yëguma ko.
Acca.
Ñu wéy wax léegi wàllum nawetaan football.
Ñu dem ci basket ba, Ndiogu.
Waaw, bala ngaa dem basket da ngay dem football kay, wéy football.
Non, nawetaan bi dañ ko bàyyee ak ñoom, dañ koy bàyyee ak ngoon. Ñoom Cheikh Anta dañuy xaar ba ngoon.
Kon léegi ñu wax lu soxal wàllum basket, kii di Gorgui Sy Dieng moom nag bàyyi na basket.
Loolu de ci njeexital ay bis nu xabaar bi ni moom daal léegi dafay daal di dem nag nekk tàggatkat, nekk ñi yore tout tànk ya ci foofa. Moom nag def na 10 at ci réew moom di États-Unis ca basket ba ca NBA. Soda Thiam jot naa ndëxëñ jaar-jaar bi, waaye itam waxtaanee ak ñun li des ci carrière am ci wàllu basket ba léegi.
Mu tàmbali woon joué ca NBA ci atum 2013. International sénégalais bi nag daal dinay jël retraitam gannaaw 10 at. Moom Gorgui Sy Dieng sax biraloon na ko, waaye niki njeextalu ay bés bi la ko daal di fësal. Directeur technique national bi di dellu si waat ci retraitu désormais ex capitaine mu gaynde yi, Raoul Toupane.
Li mu mën yëpp jox na ko Sénégal, li mu am yëpp defal na ko Sénégal. Donc Gorgui Sy Dieng fi ñu toll nii génnul ci milieu basket bi. Li muy def mooy changer position, day jóge ci place joueur dem ci place encadrement. Fi ñu toll nii mi ngi liggéey ak ñoom ci jàppale xale yu ndaw yi.
Gorgui Sy Dieng nag du duggati ci biir parquet bi, waaye du ko sori loolu ne ancien capitaine gayndek Sénégal yi dañ ko jox rôle représentant des opérations de basket ca San Antonio fa mu mujjee nekk ca NBA. Journaliste bi di Wuri Diallo nag gis ni lu mu mérité la ndax jaar-jaaram.
Boo gisee ñu jox ko yenn responsabilité yi, lu mel ni dimbali xale boobu noonu nekk France te ñëpp yaakaar ci moom, muy Wembanyama. Tey équipe Spurs bi mu nekkoon jël ko, ñu dénk ko pour mu taxaw ko ba xale bi li war ci moom wala li ñu séntu ci moom mu mën ko am. Donc responsabilité bu mag la, beneen mission la buñ ko dénkee, yaakaar naa ni wóolu nañ ko ci.
Lu jëm ci équipe nationale bu Sénégal nag, Gorgui Sy Dieng dina tekki ay basketam te du nekk champion d'Afrique. Xanaa mu dellu si waat ci décision wala sax bu ko waree doon en tant que dirigeant lay doon, ne jamono ji moo di premier vice-président bu Fédération sénégalaise de basketball.
Ñu dem.
Ñu dem wax léegi wàllu badminton.
Badminton.
Badminton. Badminton, waaw, mbind mi xawoon na leer say mbind la Malal Diagne. Badminton la ñuy wax. Fédération bi di gën a dëgëral taxawaayam.
Am nañu sax ndaje mu amoon fii, fédération internationale bu yore wàllu tàggat yaram boobu moo ko amal fii. Ñu woo ci tam ñu bokk ci juróom-ñeenti réew ngir ñu ñëw tàggat leen. Lañ ci jublu nag mooy waajal jongante yi di ñëw, rawatina Jeux olympiques gone yi. Ba ñu ca noppee tam, fédération bi internationale bi jot naa yëkkati jumtukaay yu takkoo takku takku may ko fédération sénégalaise ngir mu gën a siiwal xabaar bi ci bim réew. Antoine Diandi, ñu naan ko Tony, moom mooy président fédération badminton bu Sénégal.
Fédération sénégalaise de badminton yàggul buñ ko créé, mais dafa teg ay jéego yu important boo xam ne fédération mondiale daf leen di jàppale ci lu ñu tuddee plan héritage. Plan héritage, soo ko déggee, jàppale fédération yoo xam ne dañu dynamique. Ci loolu may nañu quatre tapis yu badminton ak financement pour ay sessions de formation, 600 raquettes ak presque 2000 volants ak lu jëm ci matériel comme filet ak ay sac. Loolu rek, jagleel boobu daf ñuy permettre ñu dugg ci gox-goxaat yi, Fu gën a sore, parce que badminton rek bëgguñu ko def pour ñoo xam ne dañu yor fépp fu xale mun na nekk, fépp sénégalais fu mu mun a nekk war na mun a wuree badminton te xam badminton, parce que kenn du judd rek nekk champion. Dañu war a tàggat sa bopp, tàggat xale yi pour ñun doon champion. Te xam naa ne Sénégal ak population jeune bu ñu nekk, war potentiel bu ñu am, war nañu génne ay futurs champions d'ici 2026 wala ci diir bu gàtt.
Ok, ñoom Cheikh Anta ñoom ak Bakary Konté dinoo xaar ba ngoon.
Waaw, badminton xam naa léegi léegi nga wëlbatiku fer foofu badminton.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam Caro Prestige, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Coowal jamaali maître Moussa Diop sulli xëy na di melax ak di biri ci ne kay yu bari ñu xëyandool. Bés bi Le Jour nañu directeur général Dakar Dem Dikk ba woon di maître Moussa Diop, doon it candidat ci élection présidentielle 2024 yi, wax na wax ju garaaw ci exploitation bu soxal mine de diamant bu nekk fii ci réew mi, ba di ca tuumal njiitu réew mi Macky Sall, di ca tuumal it Jean-Claude Mimran. Yamu ca, ndax da caa teg génne ay preuve teg ci taabal ji bu nuppi teg ci ne mi ngi toog di xaar ngir ñu woolu ko ba déglu ko. Li mu wax, journal L'Info xëy na dañu ko wax. Maître Moussa Diop dane ci weeru décembre 2016, Aly Ngouille Ndiaye mi ne woon ca yooyu la jamono ministre des mines dafa yónnee woon Mimran ab lettre, di ko wax ca lettre ba ne jox nañu ko autorisation ngir société bi di Stornoway Diamond Corporation explorer mine de diamant bi nekk ci réew mi. Moussa Diop dem ca bay xamle ab réunion bu président Macky Sall convoqué woon ca Paris la France ngir ñu signé contrat yi. Wax ji nag, yéenekaay bi ne nañu mooy Aly Ngouille Ndiaye weddina ba mu set wecc loolee maître Moussa Diop wax. Nee na ay sos la, lettre bi mu wax amul fenn. Cellule de communication bu Ali 2024 ni ñu ci xët mu njëkk yéenekaay bi, lii dafay wane ak ñàkk xam-xam ci nit ku taxaw ne dafa bëgg a jiite réew mi. Leneen lu ceem ba source xëy di ñu ko wax mooy maître Moussa Diop dane lettre ba 2016 ci la ñu ko bind, te Aly Ngouille Ndiaye 2013 la jóge woon ci ministère des mines. Moussa Diop ak diamant yi muy wax ba di ci tuumaal Macky Sall, Aly Ngouille Ndiaye ak Jean-Claude Mimran, Le Quotidien les faux diamants de Moussa Diop la ko tudde. Aly Ngouille Ndiaye nee na li Moussa Diop wax du dëgg, ay sos la. Ousmane Cissé ne woon fii jamono directeur des mines di xamle ci yéenekaay bi di Le Quotidien ne amul benn exploitation diamant bu am ci réew mi. Li am ci réew mi ci politique bi ci week-end bi ñu génn, Vox Populi galgal politique la ko tudde. Politique kat bi ñu xamul fan la ko jant bi di tiim di Idrissa Seck, L'Observateur xëy na di ko wëri. Ubbil yéenekaay bi, mi nga ñuy wax ne ay weer yu néew a des suñu digganteek élection présidentielle yi 2024 yi. Borom parti réew mi di Idrissa Seck ndaamal Kajoor, gisee su ko fenn, déggee su ko fenn. Cell ak patt gi mu maye fan yi moom la L'Observateur xëy di jàngat. Am kenn ci jege ñaalam ko wax ci L'Observateur ni Idrissa Seck dafa lëlu jamono ji ngir liggéey ab projet de société ak it ay pexe ngir taxawal coalition bu mag. Coalition Benno Bokk Yaakaar, seen candidat bi Amadou Ba, ci xët mu njëkku la Sénégal, meeting ba mu doon def keroog ca Paris la France, ci la journal bi xëy dellu si. Bu weesoo mobilisation bu rëy ba fa amoon ak mbooloo mu bari moom fa dajale woon, journal bi mi ngi ñuy wax ne Benno gi réeroon ci waa Benno Bokk Yaakaar ca France, Benno ga feeñaat na. Vox Populi nañu militant ak soutien yu Benno Bokk Yaakaar yi ca Paris la France, xawma lu ñu leen mën a waxal, waaye mobilisation bu rëy moom bokku ci. Kaleen fa dajale woon di Amadou Ba, candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi, ay kàddoom ci xët mu njëkk L'Observateur, muy wax ne diggante 2024 jàpp 2028 dinañu gis ci Sénégal ab phase d'accélération boo xam ne mësee su ko gis ci benn réew ci Afrique. Demam nga ca France am na lu ci source wa seetlu, mooy moom Amadou Ba, candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi, ak Mamadou Ibra Kane, borom Demain c'est maintenant mi bokkoonte bàyyi, ñoo bokk benn l'hôtel bu ñu daloon ca France. Ndax dafay lu tombe am ndax lu ñu nas la? Source wa nee nañu loolee mooy laaj bi. Leneen lu jaaxal Source A ba tax mu xëy di ko laaj moo di nee nañu président Macky Sall dane woon ministre yi nañu toog ci réew mi, wàññi seeni déplacement. Te keroog ba Amadou Ba di dem ca Paris la France, Birame Faye ma nga ca woon, Abdoulaye Saydou Sow ma nga ca woon, Pape Malick Ndour ma nga ca woon, Annette Seck Ndiaye ma nga ca woon, Cheikh Omar Anne ma nga ca woon, Serigne Mbaye Thiam ma nga ca woon, Daouda Dia ma nga ca woon. Tax Source A di laaj ndax la woon dafa woon ni bu woon ni wu nit. Anki dina kay gis na ne moom délégation bu rëy bi Amadou Ba yóbbaale woon ca France risque la. Candidat bu ñeme ay risque mi ngi ci Walf Quotidien, muy Anta Babacar Ngom. Journal bi dañu wax ne jamono ji moom borom arc mi ngi ci tournée ci nord bu Sénégal. Fa la waxee yéene ji mu am sofalo ngir dooleel secteur artisanat bi ba mu doon première entreprise bu Sénégal. Nee na budget bu toll ci 50 milliards la cay dugal. Ñu dugg ci Point Actu mi xëy di ñuy xibaar ci xëtamu njëkk ne Abdoulaye Wade ak doomam Karim Wade réeróowuñu ak Macky Sall. Takk bi ci yéenekaay bi joxe mooy déggatuñu fenn fois Parti démocratique Sénégal di attaqué Macky Sall ak nguuram, te loolee lu bees la. Journal bu bees bii di Le Public di laaj ndax Macky Sall ak Karim Wade nekk ñu di wax jamono ji wala ñuy déggante. Li tax mu wax ko, Le Public nee nañu mooy ni ñu fexelee Aminata Touré ba sànk ko ci Assemblée nationale. Président national di Macky Sall ci xët mu njëkk Direct News, journal bi bind ne waa kër mi di waa Benno Bokk Yaakaar ñoo ngi koy sargal ak di ko ndokkale. Tey lay am 62 at, 62 ans, tey la anniversaire am moom jiitu réew mi Macky Sall. Yéenekaay bi jaare ci dañu wax fa mu jaare moom Macky Sall, fa mu tàmbalee ba fa mu yegg si tey ji, directeur général bu Petrosen ba ni mu déggee son excellence président de la République, ni élève bi Macky.
Sall wàcce woon ab maître Abdoulaye Wade, ba ci ay kàddu yu ndénkaane yu mu mas a def moom Macky Sall, mu di mësuma duute ci sama bopp. Yooyu yëpp ak yeneen ñi ngi ci xët mu njëkku yéenekaay bi. Yéeme na li ci L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi. Ca Kasak di dëkk bu nekk ca Ross Béthio fa la xewe. Benn borom boutique bu ñu naan Ousmane Li, yéenekaay bi nee nañu moo fa daan tëddee jabari jàmbur, daan ko filmer. Dañoo xëy xëy rek gis vidéo yi di daw ci lycée dëkk ba.
Mbokk yi, ñu yegg seek yéen léegi ci pàcc bu mujj ci xibaar yi di gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee jëm ci wàllum tuumalante ak weddi yi nga xam te ne nemmeeku nañ ko fan yi ci géewu politique bi. Ngir waxtaanee nu mel daan ci ànd ak docteur Malaw Kanté. Docteur Malaw Kanté di analyste politique, nekk tam jàngalekat ci université publique ak privé yi. Docteur, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay nuyu, El Hadj Ndiogou Diène.
Jërëjëf, daañu tam
di nuyu sa auditeurs yëpp, di nuyu également le professeur Sanogo.
Jërëjëf, daañu tam ci waxtaan bi ak wax nga ko docteur Abdou Khadre Sanoko, moom tamit di analyste politique, nekk enseignant chercheur. Docteur Sanogo, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu di la fay, Ndiogou, di nuyu aussi sama xarit bi nekk ci beneen bu ligne bi, professeur Kanté.
Jërëjëf docteur Sanogo, yow sax la ñuy tàmbale. Gis nañ bërki dem ba léegi coow jëpp gannaaw maître Moussa Diop di candidat à la présidentielle, xam na ne wàllum deal dafa am ci wàllum exploration diamant yu mu ne ci fii ci réew mi, mu daal di ci tudd président Macky Sall, Diagne Ndiaye, Jean-Claude Mimra ak Aly Ngouille Ndiaye. Ñoom sax ñenn ci ñoom yëkkati nañ kàddu ne loolu amul, du lu dëggu. Laata loolu, coowal Ousmane Sonko tamit ci koppar yi ne woon waa Qatar dañ ko jox ngir bu faloo ay contrat, ñu daal di leen ci beral loxo. Ñoom tamit waa Pastef weddi ko. Tuumalante yooyu, naka nga ko jàngale te si sama ci surtout jamono ji nga xam te ne daanaka 2 weer rek moo des ñu amal élection présidentielle yu 2024?
Waaw, ñëpp xam nañ ni de ci contexte universel bi, c'est des choses yoo xam ne nii politique yi ñoom dañ koy utiliser. Mais moi, ci fi ma gën a war a mën a teg sama loxo mooy fii ci biir Sénégal. Élection bi ñu mujjee def muy wàllu maire yi, déggoon nga fii Thierno Alassane Sall ak ñi nga xam ne nii moom mooy Abdourahmane Diouf, ñu am lu leen metti parce que bi ñu demee ba élection yi war a tënku, am na discours boo xam ne nii Ousmane Sonko bi nga xam ne ñëpp moom lañ joxoon bopp. Peut-être ci ni mu ko defee sciemment, donc amoon na loo xam ne nii dafa am jeexital ci ñi leen waroon woteel ak ci xob yi nga xam ne ni waroon nañ leen ko sànni. Léegi mu mel ni benn agenda boo xam ne nii la politique yi dañ ko am di ko tënk, denc ko ci seen biiru saagu politique, ba suñu waree dem élection rek ñu commencé génn. Et avant moom, mais lu Karim Wade déggul ci réew mi amul ci ay tuuma yoo xam ne nii. Bon, bu fekkee ni bi ñu mujjee ci élection présidentielle bi, nit ñi naan dina ñëw ak dina ñëw, ñenn ñi ko ragaloon commencé nañ ko génne. Mais toujours est-il que mën na nekk dëgg wala mën na bañ a nekk dëgg. Mais man dama jàpp ni.
Mais coow loolu sax mooy loolu, est-ce que wax yooyu jar naa dóor sa doom? Wax ju jar a gëm la wala jarut a gëm?
En vérité, man par principe, waxu kilifa, wax bu am solo, soo koy wax doo ko wax ci ginnaaw nit. Mais c'est simple, da nga koy woo, nga bind ko ci li ñuy wax benn lettre ouverte, même soo xamul adresse am, mu jaar ci journaux yi. Doo dugg nag ci détails yi, nga ni ko man am naa information ak ban ak ban ak ban bu ma am, soxal na Sénégalais. Yow nee nga da ngaa bëgg a samp sa ndënd, bëgg naa la woo ci débat public télévisé, nañ ko defee téléphone wala rajo fan, ñëpp dégluñu, pour que ma wax la li nga xam ne nii man moom laa am, ma la koy reprocher, nga leeralal ko Sénégalais. Mais de ce point de vue, su boobaa, bon, visiblement dina am. Bon, mais loolu aussi dafa xaw a peut-être que waxuñu ko ci nasaraan sànq, journaliste d'investigation yi, soo amee benn dossier, mais jarul nga jox leen ko ñoom, ñoom ñu saytu ko, càmbar ko. Seen prérogative, seen métier la. Ñoom professionnellement mën nañ dem fu sori foo xam ne nii politique bi mënu fa egg. Man li ma jaaxal daal, déranger ma si mbir mi mooy suñu deful nànk, dinañu pousser électeurs sénégalais yi pour ñu wax ni ñii ñoom ñëpp a yem. Parce que léeg-léeg ngay wax loo xam ne nii mi ngi xaw a ñaaw ci deru nit, mais wala fi dañuy wax généralement wax ju bon mën naa bañ a dëkk fa mu jëm, mën na jógee fa mu cosaanoo. Peut-être que amaana sax li ngay wax dëgg la, mais procédé bi nga jaar, mais moom nga warul jaar. Man gisuma nga jël ay dossier wu nit ñëw ci benn télé rek juste pour wax, pour sànni. Et puis lu tax contexte bi maintenant? Pourquoi waxoo ko bu yàgg? Pourquoi nga bàyyi ba heure bi? Donc maintenant, peut-être certainement que man waxuma ni li mu wax du dëgg, mais daal luy tilimal langue politique yi la, parce que dañuy wax ni ñoom wax ju ñaaw ak waxante lu bon lañ mën, te loolu mun na décourager électorat bi ba ñu gedd politique bi, ba taux d'abstention yi ci élection bu am importance bu mel ni bu ñu jëm mun na aussi nekk loo xam ne nii lu ñoŋ la quoi.
Docteur, na nañ àndaat ak yow. Laata loolu nañu ànd ak docteur Malaw Kanté. Malaw Kanté, yow ban jàngat ngay def ci kàddu yooyu? Est-ce que du ne ku nekk daal da ngay jéem a xool noo mën a sa adversaire, noo ko mën a wàññee dooleem rek, affaiblir ko, ku nekk di wax? Mais wax yooyu tamit, est-ce que n'importe lan quoi la ñu war a wax wala n'importe quelle accusation la ñu war a def ci deru nit ñi?
Waaw, El Hadj Ndiogou, maanaam gis nga li xew sànq, ñu ngi koy wax ci nasaraan.
Maanaam moom la tubaab di wax lu ñuy wax marketing politique. Maanaam jëf la boo xamante ni jëf bu yàgg la. Maanaam boo xoolee histoire politique, du ma ne sax Sénégal, mais même ba bitim réew, ay méthode la ak ay stratégie yoo xamante ni ñiy def politique dañu yàgg yëngu ci pratiquement lu mel noonu. Sànq je crois que sax maa ngi joxe exemple, boo demee France, am na premier ministre bu ñuy wax François Fillon. Moom il était dafa position bu baax la amoon.
Pour nekk président.
Amoon ñu bëri sax njottoon nañ kii mooy gagné élection bi. Mais gis nga ay noonam wala ay adversaire am, boo bëggee, dañu xaar ba élection yi jëp si mu des tuuti, ñu génneel ko benn dossier. Te ki ko def sax ku ñëpp xam la, ku ñuy wax Robert Bourgi la, dégg nga, mu di avocat bu mag. Donc wàllu stratégie la. Kii mel na aussi li ñuy wax léegi léegi waxu jamaa, mais boo xoolee ba ci biir affaire jamaa yi sax dafa yàgg am. Te li ñuy wax rek, li français di wax, li tubaab yi di wax, l'histoire se répète. Gis nga ku mel ne président Giscard d'Estaing bi muy nekk France dafa amoon doole. Moom aussi analyste yu bëri njortoon nañu élection yi moo koy gagné, mais dañoo xaar ba élection yi jub si, ay noonam génnee lu ñuy wax le dossier du diamant avec à l'époque président Bokassa. Donc méthode yu yàgg la, ay jëf la yoo xamante ni yàgg na ci biir politique. Li ci politiciens yi nag.
Mais tamit fii ci Sénégal tam, est-ce que nu ni mel nay demee? Maanaam ñi tudd ci lu mel dañuy daal di yàqule coow loolu. Da leen di yàqal.
Waaw, lu mel noonu aussi am na fi Sénégal. Booy xool Macky Sall ci boppam daloon na ko, dafa am sens nag mooy mbir mi yeggul. Mais Abdoulaye Wade mi ngi ko doon jéem a tegal ay pexe yu mel nii. 2011 rek jotoon nañ ba Farba Ngom sax jotoon nañ ko oo ak ñeneen ñu topp leen, ñi nga xamante ni ñooy financé Macky Sall la ñu wax ci jamono PDS. Nga jël ko mel ni Idriss Seck, loolu sax moo wàññi dooleem ba nëgg nii, parce que dañ ko accusé, dañ jékki-jékki rek ne ko dafa sàcc xaalis, luubal pour xam naa préparer ay campagne am ak yooyu. Loolu moo ko topp nii ba léegi, parce que li ci politiciens di jublu mooy yow buñ la tuumalee, sénégalais bi am na koo xamante ni du réfléchir à un certain niveau, maanaam du toog ni li ñu wax nii est-ce que dëgg la mbaa du dëgg. Day xool rek kii tuumal nañ ko, mu jàpp loolu. Donc loolu lañ ci jublu, maanaam yàqu deru nit, néewal ko doole, mais également lu ñuy wax créer un doute hein ci biir population bi. Nga xamante ni nit ñi bu ñu déggee loolu dañu naan politiciens yi benn lañu, ñi jar ñu dara, Ousmane Sonko jarul dara, nangam ak nangam. Alors beneen pexe bi, maanaam beneen solution bi si am doole tamit mooy dafa loolu dafay dundal politicien bu su ma koy wax ci wolof, maanaam dafay ça fait l'actualité. Maanaam politicien bi nga xamante ne yaa ngi tuumal, boo xoolee ba ci biir médias yi ak yooyu yëpp dañuy wax sa wax, maanaam di effectivement di tudd sa parti. Ku ci benn Sonko sax noonu la amee doole fii Sénégal, moom da doon génne di génne ay dossier. Gis nga Moussa Diop bi mu ko defee, semaine bi yëpp boo xam la ñuy wax. Donc stratégie bu yàgg la ci wàllu politique, loolu du lu ñu bett.
Di des rek àndaat ak yow, nañ ñëwaat ak yow, docteur Kanté. Laata loolu dañuy ànd ak Abdou Khadre Sanoko. Mais coow yu mel noonu, est-ce que dañ ko war a bàyyi noonu rek? Est-ce que war sa ko leeral ñu xam dëgg nan la mbir ya demee? Parce que tamit bu ñuy tudd ay nit ci wàllum xaalis ak wala alal réew mi, loolu yoon la ñu daal di koy leeral, ñu xam fu dëgg féete, non?
Non, tant que mi ngi concerné ay affaires yoo xam ne nii c'est des ay affaires primaires la, ay affaires u mœurs, affaires yoo xam ne ñun concerné wuñ la, ci vie privée nit la, loolu ku mu neex nga gëm, ku mu neex mu topp ci. Mais étant entendu que dem na ba di toucher nag loo xam ne nii presque ci espace public bi la ak lu ñëpp bokk muy wax, et puis mu nekk ay responsabilité ak ay ndomba tànk yu ñenn ñi amoon. Donc pour man, pour le cas de Sonko, c'est moins grave, hein, lui opposant la moom. Donc visiblement nekkagul ci, amagul benn responsabilité étatique ou publique. Donc soit nit ñi dañuy gëm wala ñu ñàkk bañ a gëm, mais moom ket, mais ñi nga xam ne ni ndomba tànk lañ leen jox, ñu koy doxalee di ko wéyalee ci turu réew mi, su lii amee jarul xuloo, jarul ŋaayoo. Donc su fekkee ni ci kanamu yoon.
Est-ce que justice jarul justice autosaisir ngir
Waaw, man de man pour man si, parce que souvent ci ay affaires yoo xam ne nii gën na moyen truc que ça, di nga dégg justice bi autosaisir. Mais surtout man ci côté bi may gën a waxee mooy même su fekkee ni aussi xam nga justice affaire légalité lay dox, maanaam yoon ak lu tënku ci yoon. Mais société day dox ci affaire légitimité, maanaam même su fekkee ni aussi condamné wuñ la, demoo fenn, mais askan wi ñoom suñu amee li leen leer ci ni sa doxalin ak sa nekkilin ci biñ la joxee ay ndomba tànk defoo ko ni mu war a defee, donc finalement da ngay rës. Wax na fi sànq waxu exemple Fillon bi. Fillon loolu moom moo tax finalement mu ñàkk aussi élection yi mënul woon dem. Donc man li may laaj, c'est beaucoup plus ci côté légitimité boobu, mooy député yi ñu mën a Assemblée nationale def benn commission d'enquête parlementaire, lëkkaloo ci aussi ak gouvernement bi, Mais su jaree ñu laaj ki nga xam ne nii moom moo yor lenge yi nga xam ne moo tënku ci ministère yooyu, mu wax ñu moom ba mu fa ñëwee, est-ce que déggoon na lu mel noonu, est-ce que fan la demee. Loolu mooy benn. Donc boobu mën nañ ci am benn réponse aussi boo xam ne nii mën na régler crédibilité ak légitimité wu nit ki nga xam ne mooy def politique, parce que ñoom ñëpp dañoo samp seen dënd ne dañoo bëgg a jot réew. Balaa ñu koy jot nag, comme lii jib na, su amee procédé yooyu mën nañ ci jaar. Beneen bi ci des nekkul affaire mbiru Assemblée nationale, mbiru politique la, parce que politique a ko wax. Man soo ma takkalee nga ni politique nga, pour ma démentir la jarul may wax ni yooyu yëpp ay waxu nax sa xandang la. Dama lay woo ne la dégg naa nga wax ni am nga ay kayit yu wér ci man, ay firnde. Maa ngi lay woo ñu dem RFM, El Hadj Ndiogou invité ñu mardi à 14 heures wala El Hadj Assane, ñu toog ci kanamu Sénégalais yëpp, ñëpp taal onde yi ak antenne, nga ñëw pour wane ni lan nga am pour firndeel li nga wax, man ma wane ni li ngay wax tegoo ko fen. Su boobaa débat politique boobu suñ ci génnee, foog naa ne nit ñi dinañ xam fu dëgg féetee, te ki nga xam ne nii moo sos, foog naa vindicte populaire bi dina ko topp ba ñemetul taxaw ci espace politique di wax nit ñi ñaar wala ñett yu ñuy dégg seen biir nopp.
Waaw, malheureusement nag gars yi loolu la ñuy bañ, débat contradictoire.
Ah voilà.
Nit ñi dégg leen, c'est ça le problème des politiciens sénégalais.
Ku ko bañ nag sa mbir leerul, ku ko bañ sa mbir leerul.
Dañuy wax waaye après sànni kenn du leen.
Justement, wax sànni nag ñun Sénégal dépassé nañu wax sànni. Ñun ay magum jëmm lañ. Bis boo waxee loo xam ne nii daf la tenir à cœur, da ngay dem ci rajo yeeg télé yi, journalistes yi, ils sont formés pour poser les questions idoines. Ñu laaj la ko, laaj ak tontu, te doo leen wax yow li nga leen liñ la war a laaj ak yow li ngay war a tontu. Ñun am nañ ay xel. Su boobaa nit ñi atte, mais soo eggul foofu nag, wax sànni amul njëriñ.
Jërëjëf docteur Abdou Khadre Sanoko. Jeexal ak docteur Malo Kanté ci wàllu woowu, lan lañ mën a def ba ñu xam fu dëgg féetee, leeral mbir yi nu mel, wax yoo xam te ne ñu ngi koy jibal jëm ci wàllum yorinu alal wala soxal mbirum xaalis?
Waaw, maa ngi ko doon wax sànq ci bi may njëkk a commencé. Maanaam mën nañ ci jël ñetti poñ. Bi si njëkk mooy ci wàllu justice, maanaam bi nga xam boo xamante ne yow da nga, maanaam politicien boo xamante ni dañ la tuumal, bu la neexee mën nga yóbbu mbir mi ci justice, ñu atte ko. Mais loolu nag day fekk mu am justice boo xamante ne justice bu dëgër la ci réew, ndax neexul ba neex waaye suñu réew yi justice bi dafa am aussi fu ñuy sooxe, maanaam politiciens yi dañuy am si ñoom pouvoir ak doole. Moo tax at yu mel noonu suñu réew du yomb. Mais même boo xoolee sax ci grande démocratie yi, pays yu mag yu mel ne ay France, atte yu mel noonu tamit du yomb. Ku ci mel ne Chirac, ñëpp xam nañu bi ñu ko accusé, amoon na juge bu jël responsabilité am, bu ñuy wax le juge Halphen, maanaam pour def ay enquête, saytu mbir moomu. Mais da ngay gis ni comme Chirac dafa yoroon pouvoir bi, ministère bi ak procureur bi teg ci mbir mi loxo ba affaire bi pratiquement yeggul. Donc d'abord yóbbu ci justice. Ñaareelu poñ bi stop mooy créer li ñuy wax un débat au niveau de l'espace public. Le professeur Sanogo mi ngi koy wax léegi-léegi, il a parfaitement raison. Boo demee France, dafa am ay émissions yu mag yu am doole. Bu ma tudd seen tur sax, xam naa pour bañ def ay publicité, mais bëri na ci chaîne française yi ay émissions yu mag. Te fii aussi ñàkkul su suñu réew, yéen sax maa ngi koy wax sànq, am na émission yu mel noonu. Maanaam boo tuumalee benn politicien, journaliste yu mag ñoo lay oo, laaj la ay questions yu dëgër. Ki ngay tuumal bu fekkee mën na ñëw, wala mu am koo xamante ni moom lay yóbbante. Askan bi dañuy xalaat, dañuy xool, dañuy saytu. Boo waxee lu yenu maanaa, di nga ko firndeel. Boo waxul lu yenu maanaa aussi, nit ñi dañ ko xam, daañu ko xam. Te su boobaa sa crédibilité yow sa bopp, loolu mooy maanaam da ngay perte sa crédibilité ci biir population bi. Ndax tey jii Moussa Diop li mu wax nii, bu ñu ko invité débat bu mag ak benn politicien ku mel ne Aly Ngouille Ndiaye, mu démentir ko, su boobaa lépp lu mu waxati askan bi du ko gëm. Waaw, donc foofu mooy deuxième point bi. Troisième point bi nag, professeur Sanogo mi ngi ko doon wax sànq, lu am solo la aussi, lu ñu mat a bàyyi xel la, mooy tamit nañu fexe débat yu mel noonu tamit nañu ko yóbbee ci Assemblée nationale bi, de député yi waxtaan si, ñu xool aussi yan façon débat lañ ci war a mën amal wala mel noonu yëpp mën a leer ci bëtu askan.
Jërëjëf docteur Kanté, ñu lay sant di lay gërëm. Mu nekkoon docteur Malaw Kanté, di analyste politique, nekk jàngalekat ci université publique et privée yi. Dellu di koy sant, di sant tam bu baax docteur Abdou Khadre Sanoko, moom di analyste politique, nekk enseignant chercheur. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis, ne woon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Maysa Mbaye ci machine bi, Aliou Ba ak Abdoulaye Diop ci production, chef d'édition Anna Rocha. Ñu koy sant di koy gërëm, di gërëm ñëpp. Ci kanam tuuti yëgle yi ak tàggee ak soxna Aminata Ndaw. Jaajanjo ci ànd beeg RFM, ñu yendoog jàmm.
CCPS, leader incontestable dans le domaine du sanitaire et de la tuyauterie, ouvre ses portes dans la ville sainte de Touba, au niveau du rond-point héliport. Réew mi ku nekk jox cër CCPS, ñu daal di ñëw nag ubbi ca Touba, nga xam ne ñépp dañu leen ràññee ci sanitaire. Lépp loo bëgg ci sanitaire, jaaree ko ci chaise anglaise suspendue, ay armoire lavabo, ay baignoire et cabine hydromassage, ay levier de cuisine américain, ay chauffe-eau électrique ak solaire. Léegi soxlaa Ngeen di dem Ndakaaru wala ngeen di dem à l'étranger di commander quoi que ce soit, lépp am na ci showroom bu CCPS bi nekk Touba ci wetu rond-point.